Ñàkkuñu woon ku leen jox information. Est-ce que tamit loolu nekkul loo xamante ni xëy na parce que média classique moo war a gën a mën a am faveur joxe xibaar, mais bu ñu nee ba kat ñi nga xamante ñoo ngi jéggi naan kat information yi askan bi yëpp ils sont bien informés ce jour là, bàyyi ñi nga xamante moom média classique bi, est-ce que loolu aussi dina xaw a lu xaw a am doon ab tuuti njum nag?
Média classique yi, Walfadjri bokk ci wala Touba TV bokk ci, xaw ma kii nu mu tudd, Lamp Fall. Bon, Walfadjri rek sax laay ci yitte laa ciy wax, mi ngi fi ak yeneen. Yow yaakaar naa la xew ensemble nit ñi yëgoon nañ ko wala yëguñ ko?
Yëg nañ ko.
Yow demoon nga.
Bien sûr.
Ah, xanaa kon am na défaillant ci seen biir. Yéen seen naataango 7TV, seen micro seen naa ko fa. Yow sax yaakaar naa jege na la lool. Waaw, kon léegi ñoom ñi bokk ci grève bi sax am na ci kook seen micro dem na fa. Ñu gis ko ci bis boobu, maanaam li Ousmane Sonko doxi ji woon Mali. Gis nañ ko. Biñ paree lan la ñu gis le lendemain? Ñu wane ne Ousmane Sonko bi mu demee xaw ma faydaaluñ ko, fulaaluñ ko, lu dul dëgg. Maanaam kon léegi ah li ñenn ñi doon jort naan tey de malaaka yi danañ am conseil, maanaam liñ ci jublu mooy malaaka yi bind ay kàcc, comme nee nañ kàcc day yëngal aras, te loolu lu fi ne fàng la. Du pour caricaturer wala dara, mais en tout cas gis nañu ne information yi xew yépp nit ñi gis nañ ko. Léegi nag mu yegg ci ñu laaj leen est-ce que loolu am na efficacité ak lu tax tey defuñ ko lu kerkeraane, maanaam lu graduel, maanaam tey am nga lu la naqar yi, am na loo war a njëkkee, waroo xëy rek privé nit ñi. Bu fekkoon ne sax yow nit ñi mënuñoo toog sans ñu déglu am information, yow li nga def warut, ndaxte waroon nga yëgal askan wi ne leen nangam, waaye mu am fu mu jaar njëkk a am ci maanaam setangloo, maanaam takk sagar bu xonq, maanaam grève port brassard rouge benn la ci état bi, parce que tàmmal nañu ko, wala sax nga def ci bande bi def ci dara lu rouge. Booy gis tey bu Noël di waaj a ñëw wala journée bi nga xam ne moom mooy ci wàllu cancer wala nangam nangam, nga gis ñu def fa seen ruban rose bi ak yooyu. Mais nga xëy tey presse bu ci nekk ku taal ku nekk def lu xonq, yooyu yëpp forme de nangam la. Yooyu yëpp nga bàyyi ko fi ñëw, wala nga dem def li ñuy wax veillée nocturne. Te loolu presse bi bi mu demee ba amul woon fu mu ko defee ay jamono bi Pape Alé di kii ba mu mujj sonn, def nañ ko fii ci maison de la presse Babacar Touré. Yooyu yëpp defoo ko, maanaam tey nga def veillée nocturne wala sax nga daal di woote sitting, toog toogaayu toogaanu ñaxtu, def déclaration minimum 72 heures. Boo ko defee bu boobaa da nga ko war a teg, boobaa kenn waru ko interdit. Man d'accord ma ci ñu naan dañuy interdit manifestation, te conditions yi tax nga koy interdit amut, te pour nga prouver ko day wane ne kiy manifester moo nekk ci dëgg, parce que soo indee ñu ko encadré dinañ ko amal. Loolu bu ko defoon wala ñu daal di woote ne dañuy def doxu ñaxtu, gisoon nañ ko. Yooyu yëpp defoo ko, nga tëb dem ci bi gën a taxaw mooy nga privé nit ñi l'information. Léegi nag nit ki li nga koy privé day fekk mënu koo muñ. Maanaam tey boo bëggee jigéen gi ci kër gi wala góor gi ci kër gi, lu mu bañ a stigmatiser, boo bëggee soo fayee wala boo nangee mu metti sa jëkkër, mooy da ngay taxawee lu koy taxaw ba boo nee diis rek mu xalaat la. Waaye koo xam ne yow boo xëyee ne dem naa wala nangam du sax sentir ne, wala sax boo fi nekkul lay gën a am jàmm, nga taxaw ne ko damay fay wala du ma liggéey. Loolu jàngat la lu tax mbir mi. Léegi nag xëy lépp journaux yëpp nga bind ci rouge, lu maanaam preuve matérielle la, lu formel la. Xëy naa xëy jël sama taas bi bind ci Feeling Dakar, mais téye naa ko, ñëpp xam nañ ne Feeling Dakar laa téye, mi ngi fii. Mais est-ce que tey man ni may mën a defee ba nga xam ne bu defee Feeling Dakar nit ki di ci bàyyi xel, war a xam ne kat Feeling Dakar scène bu crédible la wala nangam, est-ce que bi ma ko defee am naa ci loolu wala aw ma ko ci? Léegi nañu xool loolu nekk na fa, nit ñi gis nañ ko. Et après maanaam réussir nga bind ko ci, réussir nga amal loolu, xëj banque say loxo di la ko jéem a tere sax, loolu manque de démo, loolu sax déjà manque de démocratie di la ko jéem a tere, mais mu am. Léegi nag ñu xool après lan nga wax ak lan nga lay. Yow bi nga nee grève nga, lan lañ wax sa image bi nga teg léegi, boo ma ko mënee mayaat léegi. Technicien bi mu dimbale ma pour ñu ànd ak ñun jàngatandoo mbir mi nga xam ne mi ngi am. Journée sans presse daal di def populaire, mooy journaliste bi ko def, wala journée sans presse L'Obs wala nangam nangam. Li ñu gis mooy dañoo génne téléphone, mooy booy def live. Léegi déjà sax wane na ne presse classique moom moo njëkk a taxaw li ñuy wax télé ci poos.
Def nga fële wala mu nekk boo indi woon sax dictaphone, ñu ne yaa ngi nekk ci méthode à l'ancien. Te gis nañ li ëpp ci presse en ligne bi ubbi nañ keroog. Léegi moom dèjà ñëw na, yaa ngi teg big bi muy presse écrite, moom moo la concerné. Indi nga rajo comme micro. Man dama jàpp ne lii bu amoon tamit war nañ ñu wax ñoom lu tax, maanaam li tax ñoom ñu xëy def journée sans presse lan la. Ginnaaw bi biñ noppee, dégg naa ci koo xam ne dafa ne ku wax ne journée sans presse biñ def bañ a maanaam impôt yee tax, waxoo dëgg. Waaye léegi ku wax waxoo dëgg, léegi yow wax ñoo yow lan la. Benn motif lañ waroon a jël muy convention yu ñu dakkal. Convention, képp ku ko xam mooy man ak sëñ Jigal dañu signé contrat. Ma ne ko man sama entreprise de dama bëgg nga koy publicité, mu ne ma temps, ma ne ko nangam ak nangam la at mi. Waaye man bu ma ko daggee, man maa fauté, parce que benn coloré la, contrat la boo xam ne ak posé, maanaam contrat bu ma ko daggee, jigal sañ damaa yóbbu ci yoon. Su ma jigal yóbbuwut ci yoon rek, benn mooy xaalis boobu du dara, wa ilaa li ma defoon ak moom jubut. État moo ko defoon ak moom, état continuité la. Président Macky jóge fii, président Diomaye ñëw, ñu ne nañ ko dakkalande. Dakkal googu du yoon bu fekkee ne contrat la. Waaye léegi bu dul yoon, lu tax yow yóbbuwoo ma tribunal? Xanaa bëggoo xaalis? Maanaam loolu ñoom ñemewuñ ko évoqué dem ci ba jeex. Kon da ngay xam ne mooy bala ngay kaas sa ay droit, da ngay def sa devoir ba pare. Sa devoir mooy da ngaa war a jub doog a taxaw. Léegi yow wax nga ne nangam, léegi yow bu la nit ñi waxee jooy nga ba yuuxu ba nit ñëpp ñëw ne la lan la, léegi loo teg ci suñuy loxo? Nañ ñu wax lu ñu teg ci suñuy loxo. Gis naa ci ñoo xam ne sax biñ doon jël, nga xam ne luñ xas wax rek, xam nga loolu moo tax journal xaw a doy waar, loo xas bind rek nit ñi dañ koy jàpp, parce que dañ bu ko nit weddiwul rek dañuy jàpp ne dëgg la. Mais démb le ministre taxaw na, nee na leen chiffres yi ngeen wax ne nangam public moo ci am temps 30% yi xaw ma nangam ci affaire bi, maanaam bu nekk, non non, astafurlah, su dekkee ne 40 nangam milliards, 30 milliards et quelques yi RTS la ak APS ak nangam. Loolu du samay chiffre wala samay chiffre. Su ngeen indee lu ko dindi, ngeen dindi ko. Léegi nag ñu ñëw nag ci li jaroon a def journée sans presse wala un mois, 3 jours sans presse wala un mois sans presse wala un an. Ndax dañu dóor journaliste ñuy grève, wala ndax dañoo tëj këru taskatu xibaar ñuy grève, wala ndax dañoo jàpp journaliste muy grève, wala ndax dañoo xoqatal journaliste muy grève, wala yii yëpp état defu ci benn. Kon lu leen tax di grève? Nga dem ci jamono yii ma la fi limal yëpp am na fi. Ab sa aan bu ndaxataal nañ ko ndax grève nañ.
Mais ab sa aan ak moo ko bu ndoxataal?
État.
Takk der yi.
Ah waaw, état takk der yi kay ku leen yebal.
Mais ab sa aan, man j'étais sur le terrain, est-ce que bu taxawoon fii journaliste yi taxaw dina ko def loolu?
Est-ce que war nañ koo taxawloo fu jour? Ma ne ñun suñuy tradition loo ciy dégg, géwal bu reppee ci xare lu mu jiin xeeb ko. Waaw, kon moo lay xamal ne bal perdu mën naa am. Bu bal perdu amoon tey mu dal, danañ ne ah moom de ci waar wi la doon kii ba faatu, parce que dañ doon maanaam tey dañuy tiire grenade, mu jógee nekk fu mu warul nekk, mbir mi dal ko. Bu boobaa ñu mën a wax li ñuy wax. Wala li daloon seen naataangoo bële, police ñëw, te loolu sax du yoon. Yenn xel yi nga koy tiitale nit ñi ba gars yi oto di arrière daw dal ci kaw nit mu nàngam. Kooku mën nga ne xandoor la daa damu ci waar, mën nga ko layal donte ne du lay, parce que bi loolu amee sax pour nit ñi mën koo jege problème la. Ñu ngi continuer di sànni seen kii mu ñuy wax non assistance en personne qui est en danger, muy soxna si nekkoon Feeling Dakar fii ba léegi mi ngi ak tànk Yacine. Est-ce que loolu grève woon nañ? Njiitu SYNPICS te leen laa dégg muy wax mu naan bu ngeen fi kiyee ku ci gaañu yaay nangam ak nangam. Est-ce que loolu taxawaayam la? Est-ce que loolu jarul woon 3 jours de décréter?
Mais aussi est-ce que tamit journaliste boo xamante ni amoo carte presse nationale aussi, est-ce que dinañ la reconnaître aussi?
Waaw, non, dama ne.
Loolu tamit c'est important. Carte presse nationale bi moo la mën a protéger.
Tout à fait.
Moo tax état yi mën a xam ne kii
Mais c'est ça.
Non non, xaaral ma taxaw foofu, ma daaneel fi may taxaw, loolu dinaa ci ñëw après ñu discuter ci te noteel rek dina baax. Léegi ñu jàpp Pape Alé, génne xibaar, ñu tëj ci kaso bi, mu def de grève de la faim ak nañ ko defee, surtout bu njëkk ba, waxaguma sax bii.
Mais Pape Alé yi doon politique la woon de, doon politique la woon.
Waaw, journaliste dañ koy tere mu politique.
Non, mais journaliste da nga ko tere mu far.
Waaw, non, déedéet, maandul ci ni ngay joxe kii, mais sañ ngaa far.
Ah.
Non non, xam nga man waxaguma, dama laa wax ne la bu faree. Xam nga yow Pape Alé, yow yaa wut ka yaa ko amal parti bu mu bokk.
Xam nga amut.
Non mais
Waaw, baal ma ñëw ba non, danaa ci ñëw. Non, bul accuser nag, mën ngaa laaj ndax nangam, mais bul accuser quand même. Pape Alé def nañ ko fi, est-ce que loolu am na? Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ti Walfadjri bi ñu ko fi tëjee. Est-ce que defoon nañ, décrété woon nañ journée sans presse mook Sen TV?
Mais y avait une solidarité ci bu ànd ci bu baax ci yenn maison de presse, ñëpp ñoo jàpp si.
Déedéet, ñëpp jàppuñ ci. Am na ñuy wax ne may ma wax la. Déedéet, pas ñu ci bëri. Presse classique bi am na ci ñoo xam ne jàppuñ ci non seulement, mais am na ci ñoo xam dañ ne Walf la muy def, def na lépp sauf joxe information. Ak biñ ko tëjaatee, bi ñu jàppee Pam Ndiaye, pourtant affaire privée la lu mu am lan technique, mais ca façon ba ak nañu jékki-jékkee ñëw jël ko, jële ko, est-ce que nit defoon na journée sans presse? Voilà yi nga xam ne yëpp tey mënoon naa jar presse jóg wax. Waaye léegi kaay ñu wax nag ci ndeyi mbili ji, lan moo tax ba ñuy bañ loolu? Mooy ñoom seen bopp xam nañ ne jubuñu. Maanaam sëñ jigal mi, borom kër gi tey Bamba ubbi na presse di fay Daouda Wali 800 000 par mois. 800 000 par mois, dafa war a fay impôt sur revenu moom ci boppam lu muy fay, mais journaliste bi tamit dafa war a fay muy wax revenu à la source. État ne ko daggal ma ko, waaye mënuma journaliste bu nekk ma dem ci moom, parce que yow yaa yor boîte bi, kon yow yaay borom kër gi, yaa fii ñëw weer wu jot 15 fan ci weeru ak juróom balaa muy jot ci weer wu ne bala muy jàll yaay ñëw. Kon daggal ma kon 5%, maanaam waale mi ngay fay daggal ma 40 000 yi. Mu dagg 40 000 teg, mu war a dem verser ji ko. Saa Wolof ñëw ne jigal damaa soxla publicité, nga ne pour ma publicité la de, programme bi yëpp ci année bi 10 millions la, ma jël 10 millions fay la. Nga ne ma déedéet, man nag état damay liggéey te dama formel, par force li état teg ci réew mi da nga koy wàccoo. Ma ne la lan la mooy TVA 18%. Ma ne la 18% yi ñaata la? Nga ne ma 1 million 800 mille. Ginnaaw bi ma la fayee 10 millions ma jox la ko. Beneen bi nga jël li ñuy wax impôt sur revenu, nga amee ko fi, liggéeyee ko fi, amee fi bénéfice, say oto di jaar ci tali yi, soo feebaree ñu lay faje ci hôpital yi, lampe bi di la taxawal, ma teg fi sécurité bu doy. Loolu ñuy dagg boo ko fi amul no teg. Yow nga daal di toog weer wu jot ñu ne la 15 fan ñëwal déclaré ko, nga déclaré woo ko weer def sa poos, 2 weer def sa poos, 3 weer def sa poos, ba mu mat at, jóge ci ay millions yu néew dem bay milliards. Waaye léegi loolu nu mu tudd? Ab sàcc nga. Waaw, damaa sàcc, nit ne la fay ma li nga ma sàcc, wala fay ma boog sama bor ma rafetal ko. Nga ne damay grève, lu tax mu may fayee ko? Wala daa diis. Man kay mën naa dégg ñu ne impôt yi ñu teg kat 18% yi war nañoo exonérer presse ba nga xam ne dootu ko fay, wa ilaa ñu jëlee ko 18% def ko 10%. Képp kuy jënd matérielu presse, soo ñëwee tey ci jaaykat bi, entreprise Saa Wolof di jënd, bu dee ay caméra ngay jënd wala lu jëm ci presse, bu boobaa au lieu nga def 18%, 5% ngay def, wala sax nga bañ a def TVA. Am na ay entreprise yu ñu ko defal yoo xam ne entreprise étrangère. Loolu bu doon dañ koo def entamé loolu daal ne dañuy grève pour ñu may leen loolu, maanaam dañooy sitting wala dañuy def journée sans presse suñ ñu may loolu, ñu ne waaw, waaye la nga yore woon moom da nga ko war a fay. Waa léegi lii bu dee dafa am, fan lay tege? Léegi nag mu ñëw ci nga naan ma ay Pape Alé wala ay journaliste, est-ce que
Ma am lu ma relancé jigal, parce que da nga wax lu am solo. Mais xam nga jigal, man ba léegi dégg moom benn patron de presse wax ne moom du.